Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot, ñu jukkil leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, ñi wopp amee feebaru roño, tolof tolof ya ñu amoon ngir def dialyse, pexe am na ca. Lu ëpp 50 ci ñoom tasaare nañu leen diggante Dakar, Touba ak Thiès. Daa ngeen dégg it kàddu yu njëkk yu tukkee ci gérant wu clinique ICP bi ñu tëj ndax ne fayul luyaas. Assemblée nationale validé na cinq commission ad hoc bi ngàlloo liggéey bi ñeel muri malaanu kiirlaayu député yi di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye yi ñuy tudd ci mbiri passeport diplomatique. Étudiants yi ñu orienté ci privé bi, seeni mer gañu guuxal autorité yi ba tey yàbbeeguñu ko. Nas nañu amal ab doxub ñaxtu niki altineek jàmm. Seeni diplôme la ñuy laaj, bëgg ñu jox leen ko, noppi nguur gi fay bor bi mu ameel école privée yi. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Stratégie bi njiitu réew mi jël jëm ci investiture yi ñeel élection locale yi, ndax mën na tax Benno Bokk Yaakaar mucc ci xiiroo ka ŋaayoo yu ko mën a yóbbee tas? Loole la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi. Aliou Ba moo fare ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Nuyu nañ leen mbokk yi, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ministère gi ngàlloo wàllum paj mi fii ci mim réew ñëw na nag wàllu si ñi nga xamante ne insuffisant rénaux la ñu, mooy ñi amee feebaru roño nga xamante ne clinique ICP bi ñu tëj dafa taxoon ba mënatuñu woon def seeni dialyse. Ci 53 malade yi, 52 ya tasaare nañu leen ci ay structure yi nga xamante ni daañu fa mën a defee dialyse, mu di centre de dialyse diggante Dakar, Thiès ak Touba. Ñoom nag mën nañu tàmbali sax traitement bi ni ki tey. Leeral yeeg Awa Mbaye.
Ci ñi amee jàngoroy doy di roño doon fajoo ci centre bi ñu tëj di ICP, orienté nañu leen, séddale leen ci diggante juróom-ñaari centre hémodialyse. Ci liste bi nga xamante ne am na 53 nit, 52 ñooñee jot nañoo am place, ba am na ñoo xamante ne sax ñi ngi commencé def seeni séance dialyse, bu ñu sukkandikoo ci kàddu docteur Babacar Gueye, moom mi ñu dénk lutte contre la maladie ci ministère de la Santé.
Liste ba nga xam ne am na 53 nit, tey fii may wax ak yow woo nañ si 50 yëpp ak ñaar, jot nañ leen te tegtal nañ leen waa kër docteur fa nga xam ne mën nañ fi amee ay séance de dialyse. Structure yooyu ñu tànn ñu ngi toll si juróom-ñaar. Juróom yi ñu ngi si région de Dakar, mooy hôpital Pikine, hôpital Aristide Le Dantec, hôpital militaire de Ouakam. Am na aussi centre d'hémodialyse de Dakar ak centre hémodialyse ABCH. Si région yi tànnagum nañ centre hospitalier régional de Thiès ak centre de dialyse ba nga xam ne mi ngi fële ci hôpital Ndamatou. Tey vérifié nañ effectivement ñi amoon rendez-vous tey commencé nañ def dialyse, mais fàttali que ni am na ñoo xam ne tey la ñu am rendez-vous, am na ñoo xam ne suba, am ñoo xam ne semaine prochaine.
Ci paju mi nag, PNA di Pharmacie nationale d'approvisionnement jël na ay kit nga xamante ne malade yi dañu koy soxla ngir seen dialyse, ñu yóbbu ko ca bërëb ya ñu koy defee ngir yombalal leen ko, ci kàdduk docteur Guèye.
Dialyse dafa ànd xaay di ñuy wax kit, ay jumtukaay yu ñu war a jëfandikoo, te PNA aussi jël na disposition yëpp, jël na matukaay yëpp pour que structure yooyu wala jël surplus de malade dañuy soxla yeneen kit, yebal lañ leen kit yooyu ci jàmm ak salaam.
Ci waxtu wi nag, ministère de la Santé nee na liste bu mu jot, 53 nit ñoo ca nekk, ñu ne ca ICP lañ doon defee dialyse, waaye nee na ñoom ñi ngi toog di xaarandi bu dee am na ñeneen ñoo xamante ne ci lañ bokk te bindooguñu, mën nañoo jege si ñu boole leen si.
Awa Mbaye, wax nga ko, ñooñee amee feebaru roño, clinique ICP la ñu doon defee seen dialyse. Clinique ba xam ngeen ko, dañ ko tëj ndax ne fayul luyaas. Ndiaga Maron mi nga xamante ni mooy gérant ba bii mooy guleet mu yëkkati ci kaddu, nee na nag mu ngi sàkku ci ministère de la Santé ngir ñu trouver solution ci problème boobule, ndaxte lu ñu warloog seeni bailleur ci xayma ëpp na 30 million ci sunu koppar. Moom mi responsable clinique ICP nee na Covid 19 bi bokk na ci li leen yóbbee coono bi yëpp, ak it ñàkk suivi bi jëm ci convention bi nga xamante ne xatim nañ ko ak ministère de la Santé. Ñu teewlu Ndiaga Maron, kàddu yu mu dénk Awa Mbaye.
Dañoo am problème ak ki nga xam ne moo ñu luye kër gi. Jéem nañu def suñuy pexe nag ba sonn pour que ñu contrecarrer décision bi nga xam ne justice jox na ko ko. Def nañu appel ministère parce que mois d' avril bind nañ ko lettre pour wax ko ne ah, ñu ne soxla nañu subvention pour au moins régler problème bi nga xam ne taxaw na suñu kaw. Problème bi nag du suñu coobare bopp. Dañoo def ay calcul yoo xam ne doxul. Dañ ne perte yi ñu am ci dialyse bi, il faut que ñu wut feneen foo xam ne foofu lañ koy récupérer. Fi ñu koy récupérer nag, ñu gisoon ne mettre en place benn unité de suñu unité de radiologie bi nga xam ne au moins dinañu mën a dimbali ci perte yi nga xam ne moom la ñuy def ci dialyse bi. Prévision boobu ñu def, Yàlla def doxul.
Parce que Covid bi dafa tëj frontière yi benn at. Loolu moo andi jafe-jafe yi nga xam ne clinique bi mu ngi koy traversé. Te location bi ñuy fay dafa dem ba dépassé ñu, parce que 2 millions la ñuy fay par mois.
Léegi xaalis bi yëpp yëpp ñaata la?
Ci décision bi ñu gis ICP concerné ko, 13 millions moo ci nekk. Bu ñu jëlee 13 millions yooyu, ñu boolewaat ci janvier ba léegi ñu nekk nii muy mois d' octobre, 2 millions par mois, ça fait 20 millions. Boo ko boolee ci 13 millions yooyu, da lay jox 33 millions. Matériel médical bi mu ngi ci biir ba léegi. Yaakaar nañu am nañu possibilité tey tey bu ñu joxoon caabi yi, ñu jël malade yi pour ñu mën a dialyser.
Solution bi fan la war a jógee? Ci ministère de la Santé?
Ministère moom moo ñu ëmb jur ñun. Li ñuy xaar ci moom mooy mu jàppale ñu, ñu ubbi centre bi, ñu mën a faj malade yi. Maa ngi def appel solennel à monsieur le ministre, parce que mën na nekk ne information yi gën yi baax moom jotu ci.
Nekkoon Ndiaga Maron, gérant clinique ICP bi ñu tëj ndax ne fayul luyaas. Ministère de la Santé moom àdduna ci mbir moomule, nee na affaire privée la bu dox diggante bailleur ak locataire am. Loolu daanaka ministère bi mënu ci wax lu bari. Nee na nag concerné wul benn yoon ministère bi. Loolu la directeur de la lutte contre la maladie xamle, docteur Babacar Gaye.
Bon, loolu de façon fam damay wax jafe-jafe mënul juddoo ci convention bu ka nga xam ne da ngay yor sa kër fajukaay, dafa sa kër fajukaay di intervenir ci privé, loué fenn, soo fayul location, yow ministère bi amul digaalewul dara ci wàllu xaalis. Nit ñi di ñëw foofu di faju di fay, yow nga war a weer bu nekk fay location, dafoo ko. Donc loolu amul leneen la nga xam ne mën na ngàll ci kaw ministère de la Santé et de l'Action sociale. Donc c'est une affaire privée. Nit ki loué woon na fenn, dafa bëri ju fajukaay, fayul location, donc ki nga xam ne moom foofu yóbbu na ko ci yoon. Donc loolu bugguñu ci sax wax bu bëri, parce que yoonu ministère de la Santé nekku ci. Ñoom ñaar dem nañ ci yoon, yoon àtte na. Ñun en tout cas lu ñu soxal ministère de la Santé et de l'Action sociale mooy de façon responsable, de façon lucide et de façon sereine, ci dal, ñu jël malade yëpp yi nga xam ne ñu doon faju foofu, mu bañ a am taxaw seen wàllu faj.
Mu nekkoon kàddu yi docteur Babacar Gaye, di directeur de la lutte contre la maladie nekk fële ca ministère de la Santé. Wax ci leneen, étudiants yi ñu orienté ci privé bi, seen mer gi ñu guuxal autorités yi yàbbeeguñu ko ba tey. Nas nañu amal ab doxub ñaxtu altine gi ñu dëgmal. Seeni diplôme la ñuy laaj, noppi ne nguur gi na fay bor bi mu amel école privée yi ci koppar ëpp na 16 milliards ci 16 milliards. Tey lañ ko xamle ci ab ndaje gu nu seqoon ak taskatu xibaar yi. Umu Kalsum Li.
Ndongo yi nga xamante ni dañ leen dugal ci privé bi ba léegi ñu ngi ci tànk ngir jàng ci ay anam yu mucc ayib. Seeni ñaxtu nag ñu daal di koy tënk ci ñeenti ponk. Babacar Sall nekk coordonnateur coordination ndongo yi nga xamante ni ñoom la ñu dugal ci privé bi.
Si njëkk mooy ñàkk fay bu ñàkk bi fay 16 milliards yu nga xam moom yore établissement privé yi. Beneen bu si topp bi mooy itam bourse ak aide sociale yu nga xam ne étudiants yi mënuy dimbali ko, ndax ku ne xam ne ni étudiants yi si bari si village doon dëkkee, dëkkuñu si ville yi. Ñooñu jàpp na ni bourse ak aide sociale yooyu moo leen doon dimbali. Beneen itam mooy jàpp na ni am na étudiants yoo xam ne pare nañu seen cursus scolaire, ñu si mel ne par exemple mën a jël université du Sahel ak yeneen université, ba léegi mën lu jot seen bulletin, mën lu jot itam li nga xam ne mooy jàpp na ni ba léegi seen diplôme mënu gën ko jot. Ñu jàpp ba léegi nii itam jàpp ne dañu war yokk li nga xam itam mooy cursus scolaire étudiants yi. Avenir ñoo ngi koy sacrifié.
Yi leen ndongo nag bëgg nañu delluwaat ci seen bërëbu jàngeekaay yi nu mu gën a gaawee. Ña ngay artu ne dinañ wàcc ci tali bi ngir ñu dégg leen.
Organiser na d'abord ay point de presse, ñu def itam ay rencontre, mais boobu léegi jàpp na ni amagul benn solution boo xam jóge na d'abord ci état du Sénégal. Looloo tax ñun ñu bëgg a def benn marche pacifique lundi le 25 octobre fi nga xam mooy place de l'Obélisque à 15 heures. Ñu siy woo itam ñoo xam ne askan bi yëpp, képp nga xam ne en tout cas Sénégal moo tax a jóg, nga jàpp ne que 10 000 étudiants seen avenir ñoo ngi koy sacrifié.
Ñoom ñi la jàpp ne seen ëllëg mu ngi ci guddi gu bës tëgul. Ña ngay woo njiit yi ñu àddu ci nu mu gën a gaawee.
Le ministre moom lu ñu koy wax mooy que jàpp na ni depuis boobu problème bi amee ba léegi moom mu yéeyu si yàb boobu ba léegi itam jàpp na ni su fekkoon ne en tout cas respect bu mu war bi jox les étudiants ak considération amoon na, jàpp naa ne boobu léegi ñoom wut nañ si ay saafara pour étudiants yi mën a continuer seen jàng, ndax jàng bi kat mooy avenir étudiants yi.
Ñoom ñi lee ñu mën leen a lim ci 10 000 ndongo. Ña ngay woo ñi nga xamante ni ñoo di njiit yi ñu àddu ci mbir mi nu mu gën a gaawee ngir ñu mën a dellu ca bërëb yi ñuy jàngee.
Umu Kalsum Li. Étudiants yi ñu dàq ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, tey ci ngoon dañu bëggoon a amal ab toogaanub ñaxtu ci buntu Cour suprême, ndax ne dañoo bëgg recteur ba daal di sàmmanteeg engagement yi nga xamante ni jël na ko gannaaw xiifal gu ñu doon amal. Waaye toogaanub ñaxtu boobu boye boo xam ne du am, ndax préfet bu Dakar nangulu leen ko, bañ na. Préfet bi daal di na it gàntal marche bi nga xamante ni ndaw yu APR yu Dakar Plateau namoon nañ ko amal niki tey ji ci ngoon diggante place de la Nation jàpp rond point RTS. Ayu bés gannaaw ba école bi ubbee ca lycée Khalifa Ababacar Sy ga ca Tiwaawoon, ba léegi njàng ma mënu fa tàmbali. La ko waral, établissement dafa fees dell ak ñax. Ñax ya daal dindeeguñu ko. Loolu proviseur bi di ko ñaawlu ba pare di sàkku ci askan wi ñu def ci seen kéem kantan, ndaxte lycée ba bokk na ci li koy mandargal at bu nekk résultat yu baax yi muy am ci examen yi. Maam Astukan.
Lu jëm ci donc defar moom, wax dëgg Yàlla, man dañuy wàññi ñi gëm lycée bi dëgg wala ñi gëm éducation.
Lii doon lu naqari proviseur lycée Ababacar Sy bi nekk ci Tiwaawan. Soo jëlee ca xàll way dem ca école ba, la ko wër ba ca biir sax ci ay ñax ngay dox ngir nga gis salle de classe yi sax lu jafe la. Mu doon melokaan boo xamante ni proviseur bi mi ngi koy ñaawlu. Maxet Gueye.
Taxawaayu lycée bi ci wàllu set, ci wàllu yu demee ni ki investissement humain, mais malheureusement lu jëm ci lycée bi moom, cet gi wala lu koy tabax, ce n'est pas l'affaire des gens. Bu yàq jotee, àddunay personne nag taxaw, ku nekk ni la taalibe sëñ Ababacar Sy.
Ay bis dongu bañ a amalee lii di rentrée des classes, lycée Ababacar Sy mënagul a tàmbali lii di ay kuuram. Bu nu sukkandikoo ci ki jiite établissement bi, faaw ñax yi deñ ngir njàng mi mën a tàmbali.
Tant que réglé woo ces questions là d'insalubrité, mënoo jël risque envoyé xale yi ci classe yi ndax yiy raam, donc mën nañ ci dugg. Kon daal nañ ñu may tuuti ñu def nettoiement bi.
Lycée bi nag dina former ci lu ëpp 400 bachelier at mu nekk, mu doon résultat bu baax bu nu sukkandikoo ci proviseur bi.
Lycée Ababacar Sy def di lycée de référence. On forme 425 à 450 bacheliers par année. Les résultats au baccalauréat, fekk naa fi 45 % de taux de réussite. Ah, sama première année dama ko yóbbu à 65 %. Année bii tamit maa ngi ci 63 %, là où la moyenne nationale se situe autour de 45 %.
Ci ndimbalu waa UCG, lycée bi dinañ ko defar ba mu yemb. Ci loolu nag, proviseur bi mi ngi lancé appel population tivaouanoise bi ngir ñi ñëw participer ci bis yi nga xamante ni ci la ñuy set setal bile école. Mame Astou Kane fii ci Tivaouane, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gannaaw ba 12 simili bootoo ci benn waxtu, ñu wéy ci xibaar yi, dem ci Assemblée nationale nga xamante ni validé na tey ji ci suba commission ad hoc bi ngàlloo liggéey bi ñeel murib malaayu kiirlaayu ñaari député yi di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye ñu ñuy tudd ci mbiri passeport diplomatique. Commission boobu nii la tëddee: 6 député yu bokk ci groupe parlementaire bi di Benno Bokk Yaakaar, ñaar yu bokk ci groupe parlementaire Liberté Démocratie ak kenn koo xamante ni ci non aligné yi la bokk. Nafissatou Sylla.
Vote bi nag noonu la jàllee, comme ni ko tubaab di waxee, passé comme lettre à la poste. 11 député ñu fas yéene sëgg nag ci yëkkati malaanu kirlaayu député yi di Boubacar Villiembo Biaye ak El Hadj Mamadou Sall. Ñii nii ñoo bokk ci commission bi le.
Cheikh Abdou Mbacké, Mame Diarra Fam, Aymérou Gningue, Adji Diarra Mbergane, Jéema Ndiaye Ba, Pape Biram Touré, Sira Ndiaye, Mor Kane Ndiaye, Djibril War, Cheikh Seck et Marème Soda Ndiaye.
Ngir Yaya Diallo nekkoon rapporteur, amul dara luñ ciy xaar, faw rek ñu soobu ci liggéey bi nu mu gën a gaawee.
Te ñi ñu tànn tamit am nañ ci ñoom yaakaar, parce que ay député yu am taxawaay lañ Assemblée nationale, muy Bennoo comme opposition, ay député yoo xam ne yaakaar nañ ni dinañ liggéey ni mu ko waree, présenté ko plénière. Sunu règlement intérieur, en son article 52, dafa prévoir bu yi amee nañ teg en place une commission ad hoc boo xam ne day am 11 député. 11 député yooyu, juróom-ñett yi Benno Bokk Yaakaar moo koy moom, ñaari opposition, benn bi non inscrit.
Waaye ki teewal groupe parlementaire bi di Liberté et Démocratie di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, moom xelam da cee teey.
Wax nañ ne dañuy def association malfaiteur, faux usage de faux, yooyu yëpp mi ngi si biir. Mais li nga xam ne moo ñu gën a yitteel nag, ñor ñu ba nga xamante ñun waxoon na ni nañu ko leeral, mooy le trafic passeport diplomatique bi nga xamante ne askanu Sénégal gépp wax na ne député dañu koy def. Te loolu siis bi dugal ko ci lettre am bi mu yónnee Assemblée nationale.
Ak nu mu mënti demee, président bu Assemblée nationale mu ngi ñaan ñi nga xamante ne ñoo bokk ci commission bile ñu daal di def lii di fast track, waaye itamit mu leen di ñaan ñi bañ di addu ci fond dossier bile.
Nafissatou Sylla, fast track moom mooy ñu baral jéego yi ngir mu gën a gaaw. Député bi di Mame Diarra Fam moom dafa saisir plénière bi ci suba, addu ci mbiru trafic présumé, maanaam yi ñuy tuumal député yooyu le di mbiru passeport diplomatique. Ñoom ñaar sax, muy Mamadou Sall ak Boubacar Biaye, kenn ci ñoom ñëwul woon ci assemblée tey. Waaye Mame Diarra Fam nee na ñoom ñëpp ak xel mu dal la ñuy jàngee mbir mi le. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Nafissatou Sylla.
Nañuy yemale Sénégalais yi ci àq ak yelleef, mais aussi nañuy yemale député yi ci façon ak méthode yi nga xamante ni moom lañ di traité, te mu bañ a am privilège, te mu bañ a am parparloo. Gis ngeen bu bëri Si wax bi, si rapport bi ñu lire que ñu ne nañu noppi, nañu noppi dans le fond du dossier, bu ñu gisee benn dossier bu ñu ci dugg. Non, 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 ñun duñu ay nettalikat. Mais nag ñun, xam nga la moo tax ñu ñuy fay wax. Donc ñun dinañ def le tout pour lépp lu ñu war a wax ñu war ko wax, lépp lu ñu war a warul wax ñu noppi ko. Mais du menace wala ay taisez-vous moom mooy tax ñu noppi, parce que on a un droit, c'est le droit de communiquer, c'est le mooy droit wax ak nit ñi, mooy droit jàkkaarloog sénégalais yi, parce que sénégalais yi bu biir ak bu bitim réew ñooñu boole wóolu indi ñu Assemblée nationale. Donc loolu mooy.
Sa naataangoo yi mu mel ne ñëwuñu de.
Ñooñu ñan la?
Villiembo ak.
Waaw, man de dama ko doon wax dëgg Yàlla, dama ko fi doon gis ba rek ba bi ñuy monter commission bi ñu ngi fi. Gis naa aussi que ni dama jàpp ni am na calme, am na sérénité. Kon Yàlla mën naa def comme ñun leeral rek lañ bëgg. Yàlla mën naa def, Yàlla na Yàlla def, parce que ñun kuy def lu bon, man dama taxawoon assemblée ne suñuy tëgg ci assemblée bi di dëgg te nit boo xamante ne bokkul ak man parti sax du ma ko seetaan. Donc comme gis naa ko mu calme, serein, maa ngi ñaan Yàlla li ñu koy jiiñ, bu fekkente ne du moom, Yàlla na ko ci Yàlla setal. Mais bu fekkente ni moom la aussi, sénégalais yi am na loo xamante ne dootuñu ko nangu. Am ay position rek dootul tax ngay def lu la neex ba pare di am impunité.
Mu ngoog kàddu yi Mame Diarra Fam di député dénk kii di Nafissatou Sylla. Élection locale yi ñuy waajal, njiitu réew mi dafa xaatim benn décret dem te limub conseillers municipaux ak départementaux yi, li ci ëpp nag dañ ko wekk ci carte électorale bi. Loolaa tax ñu laaj koo xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllum code électoral, bokk ci société civile bi, ndax ne code électoral bi respecté nañu ko ci ni ñu xaajale limub conseillers municipaux yeeg départementaux yi. Moundiaye Cissé, njiital ONG 3D, lii la dénk Alimou Ba.
Waaw, xam nga décret de répartition conseil yi, code bi moo ko prévoir nuñ koy defee. Boo demee ci code électoral bi, boo jëlee article L 230, mooy wax ci département yi ni ñu koy jëlee. Ak boo demee aussi ci code bi, ci article L 265, mooy wax ci communes yi ni ñu koy jëlee. Dafa wax ne bu dee département, 40 conseil la mën a am, gën kaa tuuti, mais gën kaa bari 100 conseillers, maanaam 200. Boo jëmee ci ville ak conseils municipaux yi, mu wax ne gën kaa tuuti 36 conseillers, mooy 36, gën kaa ëpp mooy 100. Te loolu am na déjà. Donc pour dire que décret bi méngoo na ak li loi électorale bi prévoir.
Nee nga nag yaa ngi regretter quand même retard.
Retard bi Li ñu ci mën a wax rek mooy retard yi nga xam ne mooy am ci génne yi.
publication.
Retard yi, c'est pas que ne loi bi dafa prévoir date bi ñu retard tardé ko. Maanaam buñ ko gënoon di teel a génne mooy gën. Defoon ci loi bi nga xam ne par exemple moment bi ngay déposer caution bi, comment bi ñu tijjee caution bi, mënoon nañu tijji maanaam depuis weer ñu génne ko, nit ñi ku nekk xam ne day xaar. Par exemple boo xoolee ñi nga xam ne ñooy candidature indépendante yi, modèle bi ñu war a jël pour outil signature, ñu ngi ko am yàggul, matul sax 4 fan. Donc 10 fan rek pratiquement lañ leen may pour ñu uti ay signature, te ñëpp xam nañu li uti signature dafa metti, parce que da ngay dafa laaj alal, laaj kàttan, laaj yu bëri.
Mu nekkoon kàddu yi Moundiaye Cissé, njiital ONG 3D. Élection territoriale yi ñuy amal ci weeru janvier gi ñu dëgmal, Déthié Fall du candidat ci benn mairie. Loolu nag ki yore communication parti politique am bi di Parti républicain pour le progrès moom moo ko xamle. Parti républicain pour le progrès diisoo ak askan wi moo ko xamle. Moom Abdoul Aziz Mbodj moo nekkoon gan ak RFM matin ni ki tey ji. Leneen lu mu xamle mooy seen parti bi day gongo mu ngi dox na mu waree, te daanaka sax si réew mi yëpp foo dem fekk ko fa. Ñu teewlu ko.
Parti républicain pour le progrès moom, boo doon jàngat histoire politique Sénégal, parti bu màggee ni muy màggee, parti boo xamante ne mu ngi yaatoo ni muy yaatoo, ak yegg bi mu yegg ci biir réew mi, ci département yi ak ci communes yi, yaakaar naa ne bëriwul loo koy gis ci parti. Loolu même ñi fi nekk ñëpp xam nañ ko. Jamono ji yaakaar naa ne taxawaay bi ñu taxaw te ñu ngi koy gën a defar, xam naa ne fii ak ay quelques mois jàpp nañ ne donc danañ pare ci tabax parti bi, te dinañ am parti ba nga xamante ni yaakaar naa ne dina jouer les premiers rôles ci dëkk bi ci politique. Locales yi ñu ngi ci bu baax ba jamono ji am nañ ay candidats département, am nañ ay candidats commune. Donc te am nañ yaakaar ne donc voilà, le parti à 6 mois va connaître alors donc ça que peut-être élection yi di ñëw daal dinañ am ay premier maire ak ay premier président département.
Njiit li ci wàllu boppam nag, est-ce que dana ci jongante?
Non, Déthié nekkul candidat ci benn gox, parce que aussi mu ngi daal ci coalition bi comme ak partem, moo jiite opération électorale coalition bi, mu ngi ciy liggéey bu baax, muy gunge coalition bi, mu ngi gunge partem. Donc am na yeneen objectif, même nekk bu nekkee même nekk maire ak président département am na solo lool, mais donc parce Parce que si bu ñu duggee ci coalition bi, day laaj xejalante. Donc xejalaate boobu moom moo nekk alors donc choix am, mu bàyyi ñeneen ñi ñu dem, parce que aussi moom moo gën ñu ne ku nekk rek da ngay ñëw taxaw ne man maa jiite parti tel, man maa war a ne fii. Parce que ci coalition lañ nekk tey nii. Bu noonu day may dem Saint-Louis, dafay dajeeg beneen njiitu parti, ay ñoom Cheikh Bamba ji dina fa dajeeg ñeneen. Waaw, ku ne fëgg dënam ne man la, man la. Yaakaar naa ne il faut que nit ñi jiitu aussi ci générosité boobu. Yaakaar naa lu ci am am solo.
Mu nekkoon Abdoul Aziz Mbodj, nekkoon gan ak RFM Matin ci àjjuma ji. Moom moo yore kàddu Parti républicain pour le progrès, Diisoo ak Askan Wi, bu di parti boo xamante ni kii di Déthié Fall moo ko sos. Jàpp leen ne sax PRP bu Déthié Fall dana inauguré siège am ci VDN bi ni ki gannaaw ëllëg di dimanche. Wax ci leneen, Sénégal warul rek di yëkkati mbagg ci rapport résultat yu baax yi nga xamante ni am na ko ci rapport ITIE bi ñu def, waaye da cee war a jàngat, xool nan lay songee défi yi ñëw. Loolee di ay kàddu yoo xamante ne ñu ngi tukkee ci ñi bokk ci comité national bu ITIE. Ñu ne nag Sénégal war na ci gën a bàyyi xel, rawatina nag ci mbirum licence yi, siiwal gi ñu ko war a siiwal ak yeneen yu ko demee. Tey lañ ko xam ne ci ab ndaje gu ñu seqoon ak taskatu xibaar yi, Abdou Diouf Junior.
Anam yi ñuy joxe licence yi ak itam fexe ba fësal contrat yeeg ñi nga xam ne ñoo làqatu ci ginnaawu entreprise yi, moom koppar yi koy doxal. Loolu yëpp nag ubbi nañu xët goo xam ne fa la ñuy yóbbu. Amadou Samb, expert comptable la, moo jiite commission validation bu comité national ITIE Sénégal.
Dañu gis ne Sénégal am na 90.9 ci téeméer boo jël, dem sax ba jéggi li nga xam ne moom lañ doon xaar ci ñun. Résultat yu am solo ci wàlli leeral. At mu nekk lañ daan génne résultat yi, léegi daanaka foo toll mun nga ko gis. Réforme yooyu Sénégal mu ngi koy indi.
Awa Marie Coll Seck jàpp ne Sénégal war naa am mbégte ci résultat yi nga xam ne am na ko, te itam mu gën a yokk laxasaay gi. Moo jiite comité national ITIE bu Sénégal.
Ku am ndam war nga kontaan. Li baax baax na, waaye xam nañ ne war nañu continuer liggéey liggéey bu rafet bi am, def ay réforme, fexe ba nga xam ne li ñu bind ci kayit mu nekk loo xam ne day am te nit ñi yëg ko.
Ki ñu dénk wàllu jokkoo bi ci biir comité national ITIE bu Sénégal dafa jàpp ne mbirum leeraange du loo xam ne dañuy xëy rek ne ci cëpp, waaye Abdou Aziz Diop di fàttali ne aw yoon la wu ñu jël rek ngir jëm ca.
Liggéey bi kat ñun ñëpp ko àndoon, waaye liggéey bi nag am na ay recommandation, ay tegtal yu ñu jox yoo xam ne pour gën a ñoŋal mbir mi, naka la ñuy àndee pour tegtal yooyu pour ñu defandoo ko. Loolu lañ fas yéene prochaine étape nga xam 2024 loolu dinañ ko réglé waat ci troisième validation bi.
Ci 28 sas yu ñu sasoon suñu réew, juróom-ñaar yi sas yi weesu nañ ko lu baree bari, 20 ya wàccoo nañu ak ñoom, mu des ci benn boo xam ne war nañ ci góorgóorluwaat.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
G5 Sahel, lu mu jógtee mooy xeex ndóol.
Loolee lancé nañ ko démb ca Mauritanie, ab programme jëm ci financement ay projet yi nga xamante ne ñu ngi ko jégleel ñi ndóol ci G5 Sahel. Programme boobee ci ñi muy njëkk a dem nag moo di ñi terrorisme laal te ñu dëkkee ca diwaanu Liptako Gourma, maanaam bërëb ba nga xamante ne Mali, Niger ak Burkina ñoo bokk frontière ba. Seydou Nourou Ba.
Yëf yi nag, maanaam boobule programme, ñu ngi koy bëgg a tàmbale ca Gao, ca réewu Mali, laata at wi di jeex. Mali nag bokk na ci dëkk yoo xam ne ndóol moom la gën a sonal. Li ko nag waral mooy ñàkkub kaaraange boo xam ne ma ngi fa jóge nag ca Sahel ci atum 2012 ba tey mu ngi fay law. Yeneen action ñoo ngi koy fas yéene amal, waaye nag fas yéene cee waxtaan askan wi. Patrick Berg nag di coordonnateur fondation Sahel ne faw ñu gën a bàyyi xel ñi nga xam ne ndimbal gi ñoom la yeyool, parce que war mu jàpp ne dinañu fas yéene organiser ay appel à proposition ngir nag ñaax ay ONG ànd ceeg ay administration ca gox boobee di Gao, ñu proposé ay projet yoo xam ne askan wa fa ne ñoom lañ ci gën a bàyyi xel. Représentant coopération borom Allemagne nag daal dina fësal ndimbal ak njàppalem Allemagne ngir jàmb law foofe ca Sahel.
Seydou Nourou Ba. Georges, ñu dem ca Mali. Foofu nag gouvernement ba daal dina weddi xibaar bi jëm ci ne dafa sumb ay waxtaan, négociation, diggante moom nguur ga ak ña fa jiite ay groupe terroriste.
Gouvernement bi démb la ko xamle, jaarale ko ci ab communiqué, ne digalul kenn mu dem waxtaan ak terroriste yooyee nga xamante ne dañu lëkkaloog Al Qaïda. Nee na nag du Conseil islamique, du beneen i kuréel la digal, la jox dogal ni ñu dem waxtaan ak loole. Ci communiqué boobu, gouvernement bi yokk ne ba bés bi ba jamono jii nii amul benn organisation nationale wala internationale ba mu ne nañu def lu ni mel. Ci ndorteelu ay bés bi nag, ay sources yu bëri bokk ci ministère des Affaires religieuses, naka noonu itam au Conseil islamique, dañu dëggaloon ne boobee mission bi ñu jox au Conseil islamique ngir mu dem wax seq waxtaan ak groupe islamiste yooyee. Ca Bangladesh moom, ab fusillade moo tax ba juróom-ñaari nit ñàkk ci seen i bakkan ci ab camp réfugié Rohingya. RFI jële xibaar boobu ca AFP ne yenn ci victimes yi ay tir dañ leen Dañ leen dóor ay bal, ñeneen ñi ñu jam leen. Loole nag am jamono ji nga xamante ne ay ñetti ci ay bës a ngi nii ab chef Rohingya dañ ko faatoon ci ab camp ci Russie. Moom 15 ñoo ñàkk seen bakkan, ñeneen ñi leen di wër ndax ab lakk bi am ci ab usine bi nga xamante ne ay explosif lay defar ca région bi di Ryazan, nekk ci diggu dëkk ba. Dañuy desandi ba léegi sax ca Russie, wax ci lu jëm ci wàllu wër gi yaram. Réew ma nag enregistré na ajuma ji ay record ci wàllum mbas mi, ndax ña ca ñàkk seen i bakkan ajuma ji ñu ngi toll ci junni wala waaw 1064 nit. Ñi nga xamante ne nag ñoo jot ci doomu jàngoro ji toll ci 37 141 ci doomu aadama. Ci Haïti moom, gang ba nga xamante ne moo enlevé woon lu toll ci 10 doomu Amérique du Nord samedi ga ñu weesu, nee nañ boo moyul daañu leen fàtt. Ci ab vidéo lañ ko xamle. Vidéo boobu ñu def ko ci réseaux sociaux yi alxames démb. Chefu gang boobee ñuy woowee 400 Mawozo ne bu ñu jotul la ñu bëgg daañu faat yooyee américain. Ab source sécuritaire nag ne ravisseur yooyee li ñuy laaj moo di 1 million ci dollar rançon ci kenn ku nekk ci yooyee doomu Amérique yi nga xamante ne teg nañ leen loxo samedi gi ñu weesu. Ay nit ñi bokkee ci wala ñi bokkee ci ay groupe missionnaire ak seeni njaboot, 10 doomu Amérique ak juróom-benn ak benn Canadien.
Doy na waar. Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Gomis.
Natation la ñu koy tàmbali, maanaam fay week-end wi daañu amal ñaareelu édition traversée Mbour Saly.
Niki dimanche la ñu koy dal di amal. Jàppale nag loolu ñi nga sabab moo di ligue bu Thiès bu natation ak sauvetage. Racine Ndiaye moom moo yore bu mu jokko bi ak wàllu marketing ci biir club bi nga xam ne moo di Etix bu Mboro, bon itam membre ci biir ligue bu Thiès. Ñu déglu ko ci Yàlla.
Traversée de la ligue bi nga xam ni chaque année dañ koy organiser. Première édition bi 2019 la woon. Daaw si 2020 bi mbas mee taxoon amul woon. Ren nag dañoo bëggoon profité organiser suñu deuxième édition bi dimanche le 24 octobre, incha Allahu rabbi. Bu ren bi nag dafa am solo torop, ndax boo xoolee première édition bi dañoo basé woon si mu nekk compétition boo xam ne dañ si entraîné waale, préparé waale Dakar Gorée bi nga xam ne chaque année day am. Donc édition boobu dañ ko defoon une semaine avant traversée Dakar Gorée bi. Mu nekk événement boo xam ne dañ ko jàppoon comme source d'entraînement pour la traversée Dakar Gorée. Bu ren bi nag c'est spécial, ndax traversée Dakar Gorée amul ren. Donc boo xoolee benn open water la ñu am fii Sénégal bu ren bi, mooy traversée bu Thiès bi nii. Donc ñëpp joxante nañu rendez-vous foofu noonu. Moo tax bu ren bi c'est vraiment spécial.
C'est vraiment spécial. Loolee dimanche lay doon. Cheikh Tidiane Diagne, ñu wax ci CAN 2021. Liverpool nee na dana soobu ci ay waxtaan diggante club bi Liverpool ak fédération yu africaine yi nga xamante ni ñu yëngu ci wàllum foot ba tey, ngir rek ñu mun a ñoom waa Liverpool mun a téye seeni joueurs yi jógee Afrique ba Boxing Day bi weesu.
Waaw, Boxing Day bi weesu, maanaam boo xoolee sax yoon dafa may fédération yi ñu daal di kon bokk jël seen joueurs yooyu nga xam ne ñu nekk ci Liverpool ngir ñu daal di leen kon bokk rejoindre seen regroupement, seen équipe nationale laata Coupe d'Afrique bi à partir du 27 décembre. Léegi nag ci mbir moomu la waa Liverpool nag dañoo am ñetti joueurs yi nga xamante ni dañu am solo loolu si seen équipe, moo di Sadio Mané, Mohamed Salah ak kii di Naby Keita. Ñoom nag la ñu bëgg a maanaam sa fas yéene ko sàkku ci fédération yooyu moo di ñu bàyyi leen nag joueurs yooyu le ba 2 fan ci weeru janvier. Bu ko daal defee ñu daal di weesu li nga xam te moo di Boxing Day bi. Bu ko daal di defee ñu mën leen kon bokk bàyyi ñu daal di dem football Coupe d'Afrique ak seen i réew. Waaye loolu yëpp nag nee nañ daal ci biir waxtaan bi nga xam te dañ koy seq ak lii di fédération africaine yooyu le si lañ koy daal di sumb ngir xam nan la ñuy daal di taxawee. Ba tey ci wàllu football, Première Ligue bi sax justement, ñoom ñu ngi seen neuvième journée. Tey ji ci ngoon la ñu koy daal di door 19h diggante Arsenal ak Aston Villa. Championnat bu France ñu ngi seen 11e journée, match avancé 19h Saint-Étienne ak Angers. Ca Italie foofu tamit danañ am jogante ñeel seen championnat 16h30 diggante Torino ak Genoa. 18h45 Sampdoria bu Gênes dana taseek ñi nga xam te ñu di waa Spezia. Ca championnat bu Allemagne ñoom ñu ngi seen neuvième journée, 18h30 tey ci ngoon diggante Mayence lay daal di doon ak ñi di waa Augsbourg.
Wéy wi daanu na.
Yàgg na.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO ak Jàngal ma cours à domicile.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Décret bi wax ñaata conseil la ñu war a fal ci département bu nekk ci réew mi, ñaata conseil ci commune bu nekk ak siège yi nan la ñu war a tëddee. L'Observateur ne nañu njiit réew mi Macky Sall signé na décret ba. Yéenekaay bi xamal ñu ne bu dee ci département yi, région bu Kees moo ci ëppale ak 200 conseiller ak 80, Njaareem topp ci ak 220, région bu Ndar topp ci ak 200 conseiller. Bu dee ci commune yi nag, Ndakaaru moo ci ëppale ay conseil municipal yu ñu war a fal, ndax ñoo ngi leen di xayma ci décret ba ci 3188 conseillers municipaux. Kees ñëw en deuxième position ak 2710 conseillers. Kédougou moo ci gën a néewle ak 804 conseillers. Libération nañu caaxaan faaxe ci local yi déwén yi, gaa ñi ñoo nga ca bu baax a baax. Ca Podor, kii di Racine Sy mi ngi sàkku ci Aïssata Tall Sall mu retiré wu, bàyyi ko mu dem. Nga dem ca Kaolack, Serigne Mboup doogu fa ne bu jotee ci mairie bi, mbooleem engagement bu mu jël dana ko respecté. Fii ci Ndakaaru, waa kër Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef yi wanoon ginnaaw coalition Yewwi Askan Wi delluwaat nañu ca. Waa mouvement Gëm sa bopp di ñooñi Bougane Gueye Dany yi, ñoom déposé nañu seenub caution ba lem seenub reçu denc. La si ne kay nañu ñi ànd ak Abdoulaye Wade ci coalition Wallu Sénégal, bukki bi matt coalition yeneen yi matt na leen. Yëf yi bu doon jàngoro la, ñu ne waa Wallu jot nañu seen wàll ci virus bi. Tribune nañu firnde li moo di coalition Wallu Askan Wi ci tas la jëm, ndax ñoom Pape Diop ña ca bokkoon di waa Bokk Gis-Gis, benn tànk la ñu fa am léegi, ba ca des ma nga ca biti. Jege nañu lool génn ci coalition bi. Fuqale ak ŋàppaaral gi waa Parti démocratique Sénégal bëgg a boole ci yëf yi la waa Bokk Gis-Gis gis ne du yëfi nit. Ne ci 46 département yi nekk ci réew mi, ñoom waa Parti démocratique Sénégal li ñu bëgg moo di ngar daajoo 42 ya. Loolee doyu leen, ñuy wax ne am nañu candidat ca mairie bu Ndakaaru te nangoo gu ñoo wax ba léegi candidat ba kan la. Source A di ñu leeralal li indi biccoo beeg mbaalo bi ak ñàkk déggoo gi ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Wax nañu it ne waa Taxawu Sénégal, bépp gox boo xam ne ñoo ko gañe woon, fa suñu yéene bàyyi ko ak kenn, xanaa ba mu des diiwaanu Yoff ak Parcelles Assainies. Sagata Jolof Gàcce Jolof, Source A nee nañu askano fa suñu yéene tàggoo ak seen maire bii di Kumba Jaw. Am na lu mat 40 chef de village ak ñeent yu nekk ca Sagata, moom la ñu àndal, moom la ñu investir ngir mu jiitewaat mairie ba. Te du ñoom rek, ndax mbootaay jigéen ñaak ASC ba ci ay personnalité yu bari yu fare ci société civile gi, Kumba Jaw la ñu investir. Investiture yooyee témoigné ak journal Le Mandat xëy na di ñu xamal ne ci la coalition yu bari di nattoo. Sud Quotidien ne leen moom kay ak lu ngeen ci mën a dégg, ay investiture la ñu yoo xam ne lu ne mën na caa xew, investiture de tous les dangers. Li xew ci biir Parti socialiste moo jaaxal Walf Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, li mu gis ci doxalinu socialiste yi moo di jikkoy àndandoo bu jaruta wóolu ci lenn, ndax seenu fidélité ci Benno Bokk Yaakaar du toujours la ñu koy wane. Journal bi nañu ko ko weddi, fàttalikul li woon 2014, booba ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng ak Aminata Mbengue Ndiaye mi jiite tey ji Parti socialiste dañoo génnoon ci liste bi mouvance présidentielle bi tegoon. Ñu teg fi suuf waxi politique te wax ci taax yu bon yi ci dëkk bi. Yëral xët mu njëkk Soleil national démb bi ñuy siiwal rapport bi ñu def li waral bâtiment yi dëkkee daanu ci réew mi di jur ay loraange ki musiba yu dul jeex. Yéenekaay bi nee nañu fa la Boubacar Dañoxo dib inspecteur général du bâtiment waxee ne xayma nañu ci Sénégal lu ëpp 1000 bâtiment ak 400 yoo xam ne bu ñu ci jugul ci daanu la ñu jëm. Libération nañu 1000 bâtiment ak 446 la ñu wax ne ñoo ngi fii ci réew mi te ci daanu la ñu jëm. Lu jëm ci liy sooke daanu yu bari yi bâtiment yi di daanu ci réew mi, Libération nee nañu rapport bi wax na ne ñàkk étude yu wér, tabaxin wu bon, matériel yi njoogaan ak xëy-xëy bëgg a yëkkati sa bâtiment yokk ko te sóoroo ko woon ca fondation ba yi bokk na ci liy waral taax yi dëkkee nërmeelu. Fi ñuy nërmeelee dayob doomu aadama, maanaam dignité humaine, noonee la journal L'Observateur tuddee cellule d'isolement yi ci kaso yi ci réew mi. Ci gëstu bi mu ci xëy moom journal L'Observateur mi ngi ñuy wax ne cellule d'isolement yi kaso la ci biir kaso bi, ñaare détenu yi nanguwut a dox ci règlement intérieur kaso bi la ñu fay dugal. Boy Djiné jaar na fa, Cheikh Mbacké Gadiaga jaar na fa, Guy Marius Sagna jaar na fa, ndéem si Yàlla Abou Talib Samb di Ino jaar na fa. Am sax ku wax waa L'Observateur ne moom Ino wax nañu ne jafe-jafey rein gi ko faat mi ngi ko jëlee ci cellule d'isolement.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ak jàngal ma cours à domicile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Gannaaw ba 33 simili bootoo ci benn waxtu, ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Stratégie bi njiitu réew mi jël jëm ci investiture yi ñeel élection locale yi, ndax mën na tax Benno Bokk Yaakaar mucc ci xiiro ak ŋaayo yu ko mën a tax mu tas? Loolee la ñuy waxtaanee. Ngir waxtaanee ko nag, ñu ngi ci ligne bi ak Assane Samb. Monsieur Samb, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, Barthélémy, ñu ngi nuyu auditeurs yi.
Jërëjëf. Yow journaliste nga, di directeur publication Réew mi Quotidien. Beneen intervenant bi Momar Thiam. Monsieur Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di nuyu seen auditeurs.
Docteur en sciences de l'information et de la communication, di directeur école des hautes études en information et en communication. Assane Samb, ñu tàmbaleek yow. D'abord, gis nañu njiitu réew mi, décision yi nga xamante ni jël na ko, wala bokk stratégie bi mu nas ngir ne xëy na dafa bëgg a moytu coow ba bari ci coalition bi, coow boo xamante ne xëy na fa mu koy yóbbee kenn du ko xam.
Personnellement, yow ngay analyste, nan nga gisee stratégie yooyu nguur gi di nas, état, président bi di nas?
Waaw, jërëjëf Barthélémy, ñu ngi nuyu bu baax Mamadou, sama xarit Mamadou Thiam. Di wax ni rek effectivement stratégie la boo xam ni daanaka rek moo fi sës. Xam nga, du question sax moo gën a baax, waaye nag moo fi sës. Ndax réalisme la naam da fexe ba méngoo ak jamono. Ndax tamit kenn du changé ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon te gagné woon. Donte nag am na ay contestation ci seen gestion, ñëpp du kontaan ci maire yi ni muy dox ak yooyu. Mais teewul quand même bañ fi buñ fi nekkee ci fauteuil bi, c'est parce que dañ gañoon ay élection. Di leen fi dindi di teg ñoo xam ne wóoru la ba xam am nañ poids politique bi, loolu tamit du xel. Donc du ma ni ñëpp lañ koy defal, waaye yaakaar naa maire yi ci bari boo moytu ña fa nekkoon la ñuy tabaat. Bu fekkee bëgg nañ. Waaw, loolu moom yaakaar naa moo gën a wóor ci wàllu politique.
Moom daal kon gis nga ni daal moo gën a wóor.
Moo gën a wóor, waaw, dafa gën a wóor. Dafa gën a wóor ndax situation bi ni mu demee la. Pëccëxoo bi, ku nekk dafa bëgg gars yi taxaw pour xeex pour jël maire yi te joxoon ka ña fi nekkoon, nga xam ni nas nañ ay kii yu bari, seen i tàgg, doxal nañu mbir yi, am nañ ay réseau. Noonu moo gën a wóor que ngay jël peut-être koo xam ni xamagoo ba xam am na poids politique ou pas.
D'accord, dinaa dellu si waat ci yow léegi, monsieur Samb. Monsieur Thiam, monsieur Samb mu ngi koy wax léegi, nee na stratégie la boo xam ne ci gis-gisam jàpp na ne moo gën a wóor, mais est-ce que du indi malaise davantage ci biir coalition bi bu ñu bëggee reconduire maire yi? C'est gars parce que am na maire yu bëri yu nga xamante ne ñu ngi leen di contester à la base. Est-ce que mënul tax indi ay frustration yu mun a tax ay liste parallèle bari wala genre vote sanction?
Xam nga, coalition moom foo ko gis, ay nit ñu ànd la ne dañoo bokk bëgg-bëgg. Mais ci bokk bëgg-bëgg boobu, nit ñi nga xam ne ñoo ànd, kenn ku ci nekk am nga bëgg-bëgg bu bokkul ak bëgg-bëggu sa morom. Ma yaakaar ne Macky Sall nga xam ne moom nga xam ne moo jiite coalition Benn Bokk Yaakaar, su demee ba ne léegi dégg naa ñëpp, dégg naa jëf, gis naa jëfinu ñëpp, mais yaakaar naa ne li gën mooy ñi nga xam ne ñooy maire, nga xam ne am nañu poids politique, am nañu implantation locale, am nañu nit, am nañu mbooloo, te xam nañu léegi gestion locale, maanaam naka la ñu faram-fàccee communes yi ba liggéeyal leen, ñu jiital leen. Kooku pour man mënul woon def leneen lu dul loolu. Lu tax? Parce que coalition la ñu nekk, te boo xoolee ville yu mag yi, ñi ko jiite dañu am poids politique. Boo gisee Ziguinchor, Abdoulaye Baldé fa nekk, te gisoo leen ne Abdoulaye Baldé commencé woon na fipp doon wax ne mënuñu fa teg keneen ku dul moom. Nga gis fu mel ni Saint-Louis, Mansour Faye fa nekk ministre ba pare nekk goro Macky Sall. Nga gis Thiès, nga gis aussi yeneen gox-goxaat yu mag yi, région yu mag yi, ñëpp fa nekk, ñëpp dañu nekk ay personnalités yoo xam ne nii dañu am gëdd ba pare nekk am poids politique. Ma yaakaar ne bu fekkoon ne dafa ñëw ne dañuy tànn ñeneen, dafay maanaam coalition mën na exploser, maanaam mën na tasaaroo. Te bu tasaaroo gënalu ko, parce que ñu ngi jëm ci ay élections législatives, maanaam pour député yi. Et plus tard ñu ngi jëm présidentielle. Donc c'est un moindre risque et moo tax may wax ne dafa nekk décision boo xam ne moo gën a réaliste. Maintenant nag mën nga jël décision boo xam ne dafa réaliste politiquement, maanaam pour stabiliser, maanaam woyofal coalition mu bañ a am rëq-rëq. Mais électoralement xamuñu lan lay joxe, parce que gis nañ ne maire yu bari ci seen gox-goxaat yi dañ leen di ngañ.
Loolu foofu la risque bi nekkee d'ailleurs.
Waaw, d'ailleurs risque bi, enjeu bi foofu la nekk. Mais nag nañu xam ne coalition Benno Bokk Yaakaar mooy coalition bi nekk au pouvoir. Te am nañ ay moyens, ay jumtuwaay yoo xam ne nii ñi nga xam ne dañu nekk dans l'opposition amuñu ko. Am nañ machine électorale, maanaam ay jumtuwaay yu mat, am ay moyens yoo xam ne nii ñeneen ñi amuñu ko. Bu ñu yeggee ci élection yi, li ñu mën a def xëy na ñeneen ñi mënuñu ko def. Donc différence bi xëy na foofu lay nekk, mais en dernier ressort, bu ñu yeggee ci cappaandaw ga, électeur bi moom mooy décider. Moom mooy décider. Donc enjeu bi foofu la nekk. Xamuñu nag ndax dina nekk stratégie boo xam ne stratégie gagnante la, maanaam dina ko gañaloo. Mais en tout cas politiquement, moom mooy rassurer, maanaam mooy dëdëfal.
D'accord, dinaa dellu soit ci yow léegi, monsieur Thiam. Monsieur Samba, wax nga ko léegi, xëy na c'est le moindre mal ni nu ko mën a waxee. Mais bu ñu sooru alliés yi nag, parce que alliés yi tamit ñu ngi ci mouvance bi, mais ñoom itam bëgg nañu doon ay maire.
Waaw.
On a vu le cas du Parti socialiste par exemple.
Waaw, loolu question bu am solo la, mooy question alliés yi, parce que dañuy faral di wax ci couloir yi, duñ ko wax ci kaw.
Waaye dañuy wax ci couloir yi nii waa APR dañu bëgg a àkki mooy yenn poste yi. Te dañuy def parachutage ñaare yi ci ëpp di indi ay nit ñoo xam ne xëy na gënuñu leen ci yenn zones yi. Loolu alliés yi ndax yàgg na leen naxar yi, donc bëgg nañ am position yu baax ci liste yi. Surtout nag liste majoritaire bi nga xam ne boo nekkee tête de liste, yaay nekk maire.
Yaay nekk maire.
Donc bëgg nañ tamit am seen wàll. Loolu tax d'ailleurs Parti socialiste di wax nga dégg ñu yëglu. Donc alliés yu bëri également ñu ngi ci disposition état d'esprit boobu. Donc arbitrage la laaj. Arbitrage bi pré investiture yi ñuy def nii dina ci baax, maanaam ñu xool ci gox goxaan yi daanaka espèce su primaire, mu mel ni nit ñi dañuy organiser lu niroog primaire. Pour ñu ni ah, kii kat moo ñu gënal, bu ñu mënoon am kii kat moo ñu gënal. Mais xam nga boo ñëwee Grand Yoff par exemple, boo ñëwee Grand Yoff, APR wala bokk benn bokk yaakaar am na fay au moins sept candidats. Xam nga loolu c'est un problème. Maanaam léegi il faut nga arbitrer, te arbitrage boobu du yomb. Léegi nag bu fekkee nga am fa maire bu toog, day yomb parce que da nga koy daal di joxañ. Mais su fekkee da ngaa ñàkkoon élection yo foofa, te candidat ba ñàkkoon bëgg moom toog nga tabaat ko di xaar di la diglu, foofu la question gën a méttee aussi. Est-ce que da ngay jël candidat ba ñàkkoon wala da ngay choisir ku bees, mu nekk allié wala mu nekk apériste, tabb ko? Loolu aussi arbitrage bu metti lay doon. Parce que fi maire ba nekk déjà yomb na, nga xam ni maire bi moo gagné woon, di ko fa jëlee sax du xalaat. Du xel, du élégance politique. Waaye nag fa nga ñàkkoon yow, kon nga fay tegaat léegi. Loolu tamit question la, te bu boobaa il faut que ñu defaat arbitrage, parce que ki ñàkkoon, est-ce que dañ koy tegaat pour mu ñàkkaat wala est-ce que dañ koy mayaat chance? Loolu gox yu bëri aussi.
Arbitrage yooyu boo deful nag du yomb, surtout que alliés yi aussi am na lu ñu bëgg.
Voilà, du yomb parce que alliés yi, am na alliés yoo xam ne tey boo leen tabul, boo xefee ñu def liste parallèle. Waaw, loolu moom c'est clair, am na ñoo xam ne boo leen tabul ñu def liste parallèle, te mënoo tabb ñëpp.
D'accord.
Loolu aussi mooy question, parce que dafa am ñaari liste, liste majoritaire ak liste proportionnelle.
Proportionnelle.
Boo demee proportionnel, mën nga nekk conseiller, mais xam nga doo mus a nekk maire. Loolu aussi day nekk problème. Donc yooyu yëpp il faut ñu toog waxtaane ko, donte du yomb, dina am ay frustration, mais gëw ma ni quand même loolu dina tax quand même coalition bi di tasaaroo.
D'accord, jërëjëf Assane Samb, ñu ngi lay gërëm monsieur Samb. Monsieur Thiam, kon risque baa ngi fi bu ñu ko jëlee ci angle allié yi.
Non, risque moom du ci ñàkk. Risque du ci ñàkk parce que dafa am li ñuy wax choc des ambitions. Parce que boo xoolee ci biir coalition yi muy Benno Bokk Yaakaar, da ngay am ñi nga xam ne ñi may wax, ñi nga xam ne ñooy parti locomotive yi, muy APR, muy Parti socialiste et boo xoolee ci lu néew AFP. Léegi yeneen parti, yeneen mouvement yi ci topp yëpp, ñoom li ñuy wut mooy am représentativité politique, maanaam am tooguwaay ci biir langue politique bi, nit ñi xam leen, xàmmee leen. Ñooñu ñenn ñi seen objectif loolu la. Ñeneen ñi nag seen objectif mooy ñëw ne dañu bëgg ñu renouveler personnel politique bi, renouveler personnel local bi. Donc ñoom dañuy samp seen ndënd. Mais bu ñu demee ba war a ci cappaandaw ba, bu ñu war a def arbitrage, effectivement comme ni ko Samba waxee, foog ñoom seen biir ñu xool fa nga xam ne ñàkkoon nañ ko, naka la ñu mën a def ak ban candidat lañ fa mën a teg mu wóoral leen ne xëy na moom buñ ko jàppalee dana dem. Fa nga xam ne gañe woon nañ fa, ñu xool nan naka la ñu mën a consolider li ñu amoon foofu, maanaam dëgëral li ñu amoon foofu, tegaat fa maire bi. Kooku mooy enjeu yi. Mais jaxasoo moom du ci ñàkk, du xëy na du jaxasoo ba tasaaroo. Mais jaxasoo moom du ci ñàkk.
Te monsieur Samb mu ngi koy wax sànq, bu ñu deful ndànk mën na am ay liste parallèle.
Non, liste parallèle moom dina am, ila yow mi dini dana am, parce que l'histoire est là et l'histoire ne fait que se répéter. Parce que bu ñu yeggee foofu, effectivement ñi nga xam ne yaakaaroon nañ ne parce que seen àndandoo ci àndandoo ngor la ak ci àndandoo bokk li ñu am la, dañuy yaakaar ne ñoom li ñuy war, li leen war lay war nañ leen ko jox. Su leen ko joxul nag, boo leen xoolee ba xool li ñu mënul wax ci biir instance yi, maanaam ci réunion yi, ci médias yi lañ koy waxee. Ci médias yi la ñuy dem wax ne ñoom dañu bëgg nekk candidat. Parce que boo xoolee même fii, boo xoolee lu mel ni Thiès tey jii, fi mu ne nii leadership bi ku nekk nga koy discuter. Te léeg-léeg nga gis ne candidat Macky Sall diw la, léeg-léeg ñu ne xaw ma monsieur Niang la, léeg-léeg ñu ne xëy na Abdou Mbow la, léeg-léeg ñu ne xaw ma lan ak lan. Mais loolu yëpp sax dafay nekk loo xam ne ni ki nga xam ne mooy jiite coalition Benn Bokk Yaakaar, dafay nekk étude boo xam ne ci moom day xool di peser, di sous-peser, maanaam di natt. Bu ñu yeggee càppaandaw ba nag, mu xool li muy yaakaar ne moo gën ci coalition bi pour que ñoom ñu mën a gagner.
Ñu mën a gagner.
Parce que élection yi dafa nekk élection boo xam ne test bu ndaw la pour élection législative yi ñu jëm.
Ak présidentielle.
Présidentielle ba ñu jëm. Parce que aussi Macky Sall dafa nekk ki nga xam ne moo jiite coalition bi ba pare nekk président de la République. Suñ ko fragiliser, maanaam bu ñu ko néewalee ci élection locale yi, néewal ko ci élection législative yi 2024, kooku dana problématique trop pour moom.
Pour mu
Donc là, il joue quelque part, il joue un jeu d'échecs. Donc foog mu xool naka la mën a def ak les leaders de la coalition pour xool ñan lañ fa mën a teg pour am le maximum de chance remporter élection yi. Mais nag foog ñu xam ne en dernier ressort, maanaam bu ñu yeggee ci cappaandaw ba, électeur bi moom ci boppam moom mooy
Askan wi ñooy décider.
Waaw, te xamuñu kan la tànn.
D'accord, jërëjëf Momar Thiam, ñu ngi lay gërëm bu baax, docteur en sciences.